Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wa sadadi.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin. Ñu ngi leen ziar bu baax mbokk yi, di jiital ci ziar bi xalifatul aam li taifatil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke bal Aysa ba naarim naa liggéeyal maama ju tedd mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko taaliba yépp ak jullit yépp. Noonu lañ koy ñaanale itam Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi lool te wér, Fall njëkk yaaram. Noonu lañ koy ñaanale itam mboolem kër kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ci barkeb Cheikhul Xadim. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñuy jàll di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mbas mii mu fa wàcce te ñu koy woowe COVID 19, di ko ñaan mu jële ko fi ba ñëpp mën na delluwaat seen activité ci barkeb Cheikhul Xadim, ndax moom rek moo ko fi wàcce, amul keneen ku ko fi indi ko dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nañ leen tuub toroxlu dellu suñu borom subhaanahu wa taala, ñaan ko, jàng alquran, jàng xasida yi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuli, def ay salaatu ala nabi. Ko defee rek Yàlla mën nañoo jéggal ci yërmandem. Te bumtee tamit li kër docteur wax mooy ñuy raxas suñuy loxo ak di takk masque yi, di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax olof dina koy wax naan fagaru moo gën faju. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu loolu jàllee, man Serigne Moustapha Samb di kenn ci ndawi site bi ñu tuddee Sopp Serigne Fallou TV moo ñëwoon tey di leen indil naafila tey bi muy ñeenteelu guddi gi. Bismillah, kon mën nañoo dikk ak yéen ci naafila bi. Serigne Souhaïbou Mbàkke mu ne guddig ñeenteel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruna ñeenti yoon bam jeex, des na ko bindal tuyaabay jaamuk junni nit te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon julle. Ñu baamtuwaat ko: guddig ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruna ñeenti yoon ba mu jeex, dees na ko bindal tuyaabay jaamuk junni nit te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon julle. Kon tey loolu moo doon naafila tay bi, ak gis ngeen njariñ yi nga xam ne naafila bi lamboo na ko. Kon nañ koy bàyyi xel baax baax di si def suñ kum lay kàttan. Kon fii lañuy yem ak yéen ba suba ak jàmm incha allahu rabbi, te di leen ñaan ngeen di continuer di abonné seen YouTube bi di Sopp Serigne Fallou TV, ba luñ ci dugal lekk lu am solo ngeen mën koo jot ba jël ci njariñ ci barkeb Seexul Xadiim. Kon ñi ngi yem ak yéen fii ba suba ak jàmm incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.